ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Ña fi woon mooy ñi fi teew, lu ci wa jeexul jokku fa. La ilaha illallah, Maam Ibra waasi na ngi ne di kañ sëriñ fo asano. La ilaha illallah, Maam Ibra waasi na ngi ne di kañ sëriñ seen ba woro. La ilaha illallah, xoolal sëñ seen ba war fa du booba góor baaxe na no.
Waaw kay mbokk yi, comme ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii tey ci kër sëñ Cheikh Fall Mbawar ci ñaareelu kumte yi. Waaye nag gis ngeen Serigne Maam Ibra Fall bokk ci ñi nga xam ne it waxtu wu nekk ci heure bi dañuy jébbal Serigne bi Serigne Cheikh seen liggéey. Ngeen gis liggéey bu am solo boobu tey jii mu koy jébbal Serigne bi baayam bu tedd bi, di ñaan sama borom guddal fanam te wéral ko. Ñu taxaw ak kenn nag ci jëwriñ yi, Maam Lamp Diagne, nekk ci ñi nga xam ne it mooy saytu liggéey bi fii. Maam Lamp, loo ñu mën a leeral ci liggéey bi nga xam ne tey Maam Ibra Fall ànd na ko njaboot gi yëpp ngir jébbal si ko Serigne Cheikh Fall Mbawar?
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim. Liggéey bi nga xam te ni maam Ibrahima Fall moom Serigne Cheikh Fall Mbawar mi ngi koy liggéey mu jëm ci ndogu yi, wuutewul ak liggéey maam Cheikh Ibrahima Fall mu mag ma, ndax leneen li ndigal li képp la, dafa law ba agsi ci moom. Te ndigal li kat Serigne Touba moo ko digaloon Cheikh Ibra ci leetar bu mu ko bindoon yónnee ko ko, ne ko am naa ay gan yu war a ñëw, damaa bëgg nga te gàttanul ma leen, te teralal ma leen ba noppi gungeel ma leen. Ñu bari ci mag ñi dégguñu waxi Serigne Touba. Cheikh Ibra xamal na leen kat man mii ko dégg kat mooy weeru koor wii moom la may gàttanduloo, dama ko gungeeloo, dama ko teralal, dama ko gungeel. Daal di génn këllam boobu tedd ba jamono jooja mi ngi njaarim, mi ngi Cees bi muy tàmbali ndogu yi. Lépp loo xamante ne amoon na ko bis booba togg na ko, daal di luyee genn saxaar. Ba mu luyee saxaar gi ñu yeb ci ndogu yi it sëriñ bi njaarim. Noonu lañ koy wéyale di ko wéyale ba sëriñ bi bindaat ko leetar ne ko na jege si njaarim. Cheikh Ibra jógee Thiès ñëw njaarim, di ko toggee njaarim di ko indi ba ni mu fi jógee xalifaam ba sëñ Modou Moussa Fall di ko wéyal. Ni mu fa jógee Cheikh Mor Talla, ni mu fa jógee ba Sërif Assane ba ci sëriñ Amdi Modou Moustapha Amdi Modou Mbenda, ñu ngi koy ñaanal moom mu yàgg fi lool di ko wéyale noonu. Kon leen ndigal li képp la, ndigal li mooy ndigalal Serigne Touba lu mu ndigaloon Cheikh Ibra, mboolem buntu kër Cheikh Ibra yëpp di ko taxaw rek. Loolu mooy lim ci war a jëf te jëf na ko ci.
Waaw, xanaa kay liñ la doon laaj rek mooy sëñ Maam Ibra Fall mi nga xam ne yéen a ànd liggéey bi tey ngay taxaw tey bool yi, buñ mënoon a xam tey lim bi ñaat la su fekkee sañ nañ koo mën a xam.
Waaw, lim bi nag day limu dongo boo xamante ni dongo bi liggéeyalub sëriñam la, du mën a lim, ndax day jàpp ne lu mu jekku rek ba ci jëmmam sax daa war a dem, kon du lim. Ndax fii ñu toog nii mën nañ ne nangamay bool yi, waaye bala ñu fay jógee mën naa ëpp loolu, te kon wax ju dañ lay doon. Nañ jàpp naa limu liggéey bi mooy dongo bi liggéeyalub sëriñam. Serigne Touba, Cheikh Ibra mooy liggéeyal Serigne Touba. Kon limu bool yi amul solo, li am solo mooy jëf ji. Ndax fii ñu taxaw bu ñu wàññi woon bi bool yi biir na ma ne bala ñu fay jógee bool yi dina yokk, kon kenn mënee su koo lim. Nañ jàpp ne daal lim la liggéey la boo xam te ne Serigne Touba moo ko digal Cheikh Ibra mu koy liggéey. Waaw, jërëjëf.
Waaw kay mbokk yi, comme niñ leen ko waxee woon rek, ñu ngi tey fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar, waaye ñu toog ak kenn ci njaboot gi mooy Serigne Maam Ibra Fall. Xam ngeen ne tey jii la doon jébbale ab liggéeyam ci Serigne bi, di ñaan sa borom guddal fanam wéral ko. Waaye ñu toogee kenn ci jëwriñi Serigne Maam Cheikh mi nga xam ne liggéey bi nga ngeen gis noonu ma ko doon jébbal Serigne bi, sëñ Mohamed. Xam naa kàddu yoo xam ne da nga ko soññee taalibe yi ak ñi nga xam ne tey ñu ngi ñuy bàyyi xel tey fii ci kër Serigne Cheikh Fall Mbawar.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Cheikhana Ahmadul Khadim, jara am maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, di nuyu mbokk internet bi yëpp, waaye di ñaanal Serigne Mouhamadul Mountakha, yàlla na ko sunu borom doole yàggal lool sunu kanam. Di ko ñaanal itam jëwrinam ju tedd ji tey di borom liggéey bi di Serigne Amdi Fall Modou Menda ak mbooleem njaboot Cheikh Ibrahima Fall gépp. Di ko ñaanal borom ëtt bi nag di Serigne Cheikh Fall borom Mbawar mi nga xam ni mooy xalifa Seydina Aliou Fall borom Mbawar, ak mbooleem rakkam yu tedd yi nga xam ne ñoo nekk ci penc mi, ak mbooleem njaboot gi yëpp, tàmbalee ko ci sunu sang bu tedd bii tey ñu feggool di Serigne Maam Ibrahima Fall moom Serigne Cheikh Fall borom Mbawar.
Ñu koy ñaanal moom it sunu borom gën a yàggal taxawaayam. Di leen siyaare, di nuyu mbokki taalibe yëpp, di jotalaale nuyooyu mbokki taalibe yëpp, di nuyu sëñ Mortala fii mu mii mu dendal, di sëñ Mortala Fall rakkam, ñu bokk ndey ak baay, muy rakk ju ko déggal lool, ak sëriñ Maam Maxtaar Fall mi nga xam ne moom lañ tuddee sëñ Maxtaar Penda Dieng, ak mboolem njabootu sëñ Cheikh Fall Mbawar gépp, ak mboolem jëwrinam yëpp ak mag ñi. Ñu ngi leen di siyaar bu baax yéen itam, di leen sant ci jéego yi ak asa.
Waaw, loo mën a soññee taalibe yi nga xam ne kon ñu ngi ñuy topp te it liggéey bi nga xam ne sëriñ Maam Cheikh tey jébbal na ko sëriñ bi, looy ni soññewaat ngir ñu waajalaat jëmit seen bopp?
Waaw, xanaa di soññ mbokki taalibe yëpp rek ci liggéey bi nga xam ne amuñu lu dul moom. Sunu lépp, sunu yaakaar tey ak ëllëg, ak li ñuy jëriñ tey ak ëllëg lépp daa tàbbi ci biir liggéey bi. Di ndigal loo xam ne Serigne Touba ko joxoon Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina. Tey foo dem ci buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp ña nga fa nekkee lii tey di ndigal li nga xam ne Serigne Touba ko dénk Cheikh Ibra. Tey nag jëfi Serigne bi ku ko xool rek doy na ab soññee, ndax bi ñuy door koor gi yaakaar naa ni ñëwoon nga fi, gis nga liggéey ba mu liggéey, jël na addiya yu am solo di ay yëkk yoo xam ni tey kenn mënut a xayma ak njëgam, jébal ko way juróom wu tedd wi di Serigne Cheikh Fall Mbawar. Tey jii itam ñu toggaat ay ndab ngir ñëw ànd ak Serigne bi ci liggéey bii, muy ab lim bu takku di 66 boolu yoo xam ni lenn lu ci ne la ca war a ne lépp a nga ca biir. Loolu nag Serigne bi képp ku ko gis di ab taalibe yaakaar na doy na ab soññee. Mbokki taalibe yi ñu xam ne liggéey bii amuñu lu dul moom. Cheikh Ibra Fall mi nu yaakaar tey ak ëllëg day ndénkaan loo xam ni ndénkaanu weeru koor li amul ndénkaan lu ko gën a kawe. Kon loolu mbokki taalibe yëpp nañ ci gën a góorgóorlu te xam ne liggéey baa ngi door a tàmbali, ndax incha allah comme te gii ñu jëmaat sëñ bi bëgg naa weesuwaat lii mu jëfoon. Di sant mbokki taalibe yi nag, ndax ñoom it jamono bu ne ñu ngi daggiku, jamono bu ne ñu ngi jaayante seen kéemtalaay kattan. Kon nag sëriñ baa ngi leen di sant bu baax, waaye nag di leen wax ni liggéey baa ngi door a tàmbali. Cheikh Ibra daana wax ne xaw xam naa xaw ma ko tàmbali, ku yeggale laa xam. Te kat lii ñu bëgg muy ngërëmal sëriñ bi ay caaxaan mayewu ko, te jëf ji ngërëm rek lañ ci bëgg. Isil muridu laa yuridu abada xayra rahmani xaysu xasada, te murid warta soxla wu dul ngërëm. Kon nag ñu ngi soññ mbokki taalibe yëpp ci ñu waajal kumte gii di ñëw, te itam koor gi yëpp ñu waaj ko rek, xam ne ñun li ñu bëgg daal tey ak ëllëg lépp dëpp daje na ci biir liggéey bi. Buñ ko jëfalee sëriñ bi ni mu ko bëggee rek, amee ko ni ñu ko bëggee.
Incha allah, jërëjëf. Sëriñ Baye Sall Fall loolu ndeysaan, macha allah. Gis ngeen sànq liggéey bi nga xam ne doon na ko jébbal sëriñ bi, macha allah. Sëriñ bi, loo mën a soññi mbokk yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ak ñi nga xam ne ñu ngi lay topp jamono ji, ñu gis liggéey bi nga xam ne jébbal nga ko sa waajur wi, lan ngay ni soññiwaat ngir ñu waajaat ngir war a ànd ak yow liggéey bi?
Jërëjëf Fall, maam Cheikh Ibra wér, ñaanal Serigne Cheikh Fall Mbawar mu yàgg lool te wér, ñaan yàgg ko teewee téeméeri koor yi tàmbaleegu tam fekkee lépp barke maam Cheikh Ibra ak dimbali gim ñuy dimbali. Kon ñu ngi koy ñaanal mu yàgg lool te wér, ñu yàgg ànd ak moom liggéey bi ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Baye Fall yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi, ñu leen di ñaanal Cheikh Ibra dool leen a kattanal, defal leen tawfeex, xewal ak sutura, ndax mel ni ñoom ñëpp ay tout tànk lañ, waaye ñu am yéene lañ, ñu bëgg lañ, ñu jàmbaar lañ. Ñaan Cheikh Ibra Fall dool leen a taxaw, mosal leen ci cat ak lépp lu yàq ci barke maam Cheikh Ibra Fall. Yàlla na Sëriñ Tuubaa dool leen defal tawfeex, xewal ak sutura, barke maam Cheikh Ibra.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا